Nuyu naa leen gars yi. Jamono ji il faut ñu waxtaane Sénégal, faaw rek ñu pencoo ko. Gis nga, 25 ans ci ginnaaw, Sonko ak Jomaay ay ndaw lañu woon. Maanaam année 2000, Sonko 26 ans la amoon, Jomaay amoon 20 ans. Li ma bëgg a wax mooy Abdou Diouf bi mu demee jamono jooju, su fekkoon ni am nañu Sonko ak Jomaay ak régime bii fi ne, non, Sénégal développé na bu yàgg, Yàlla xam na ko. Mais ñaari alternance yi fi am ci diggante bi, muy Ablaye Wade ak Macky Sall, ci la réew mi yàqoo. Gis nga lii am ci mbirum Farba Ngom ak Tahirou Sarr, bu leen seetloo, non, dafa triste, non, dafa daw yaram. Non, Sénégal, non, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bien vrai que Sonko ak Diomaye jël nañu réew mi tardivement, mais on peut sauver les meubles. Maanaam Sénégal mën nañ ko récupérer waat. Dina metti nag, ndax yàqu-yàqu bi dafa xóot. Lii am nii lépp, Sonko waxoon nañu ko 10 ans. Waaw, 10 ans la taxaw di nu wax lii du am, di ko dénoncer. Ñi teel a comprendre danoo daw tatafu Sonko, mooy ci ay tànkam. Sama genre yi nga xam ni bëgguñu woon politique, ngeen baal ma sax, à la limite dama détesté woon politicien. Sonko di wax 10 ans yi mu am ñaari camp yu jàkkaarloo: camp bi nga xam ne dañu ñëw pour leeral taxaw, camp bi nga xam ni dañoo taxaw ni kenn du leeral, ñuy def ay bataille. Mais bu leen seetloo, camp bi nga xam ni dafa ñëw pour leeral dafa gañe ay combat yu bari, ba lii xew nii sax, lii xew nii combat bu nu gañe la. Ba tey gars yi, sant leen Yàlla. Xam lu tax Amadou Ba dafa ñëw ni damay def continuité, maanaam li Macky Sall la bàyyi dama koy continuer. Léegi imaginer le woon su fekkoon ne Amadou Ba jëloon na réew mi, ndax heure bii kon dinañ woo Farba Ngom? Ndax heure bii kon dinañ woo Tahirou Sarr? Te pourtant li leen woowee ci nguuru Macky Sall mi ngi fi woon de, mais kenn ñemewu leen woon woo. Moo tax sunu waa ji Sonko, Yàlla na ko Yàlla fayal. Te gis nga Sénégal fii mu toll nii, ñàkk yeewu nit ñi la woon. Moo tax Macky Sall ba mu dàqee Sonko la mbir yi déclenché wu. Maanaam ay du yem ci boppu boroomam. Gis nga dàq boobu moo law ba ñëw ci ñoom Farba Ngom ak ñoom Tahirou Sarr. Mais xam nga li ci gën a doy waar mooy su fekkoon ni alal gii ñu leen di tuddal sax tabaxoon nañ ci ay hôpitaux wala ñu defaloon ci ay usines sax nga mën a wax. Mais dañ doon préféré nit ñi rang seeni buntu kër, suñu génnee di leen jox ay enveloppe, maanaam ay miettes, ay pepp. Boobaa ñit ñaa ngi dee ci hôpital yi ndax lan? Am ay feebar yoo xam ne ay feebaru chronique la. Boobaa xale yi ñi ngi jël yoonu géej gi ndax ñàkk liggéey, désespéré, di dee ci géej gi. Lii moo xewoon Sénégal. Te gis nga li xew nii, maanaam dañoo ubbi bunt bi rek de, duggugunu ci biir kër gi. Maanaam dafa mel ni ñu tegal la lekk rek ngay lekk entrée bi, maanaam plat de résistance yi ñëwagul. La avocat Farba bi waxoon, suñu gënee xóot ci dossier bii, ñu bari dañu daanu. Maanaam lii c'est la partie visible de l'iceberg au Sénégal.
Na ne jël na moom, jël naa. Maa la wax loolu.